Lu ñuy feeñee nag bi Allahu samadu. Qul huwallahu mooy loolu, waaye mu ngay teeree kon ci Allahu samad, Yàlla mooy jubluwaay bi. Suumu yaa ahlal wisaali, ee yéen ñi yegg ci kenn Yàlla, woor leen ji koor. Suumu yaa ahlal wisaali wal qurbi li ru'yati wahdatillahi taala. Woor leen yéen boromuk yegg, yéen boromuk jege ci gis bi ngeen gis weer wi, ngeen woor ci kennuk Yàlla. Wa istigraaqi al awaalimi wal xaqaa'iqi wal xadraati fi bahri waxdati l huwiyati fi uluhiyati l mahdati. Wax yi xóotango ko, waaye aarif billahi bi da dégg ne yooyu yëpp ay pays la, moom nag moo bëgg a xuus ci yooyu pays. Kon na woor, na dog ci melokaan bii ñu ko jàngale. Waftiru ila ma talaat nujumu al awalimi fi leyli zuhuri. Dog leen jamono yu ngeen xamee ne biddiw yi xam-xam yi, biddiw pay yi feeñ na ci guddi feeñ yi, ci guddi feeñ yi, fi leyli zuhuri. Guddi feeñ maanaam guddi gi nga xam ne ca la ñu gisee weer wi. Min samaa'il waxdati, mu jógee ci asamaanu kenn Yàlla, fi xadrati rububiyati, ci péyu Yàlla mi nga xam ne mooy ar rabbu. Al musharakati li ajali al asmaai wa sifaati. Péyub rabbu bi nga xam ne mu ngi tàlleeku ci asamaan yi ak melokaan yi, nee na na ngeen ci dog. Wa kulu washrabu min al ulumi wal maarifi, na ngeen lekk nag, na ngeen naan ci xam-xam yi ak maarif yi, xataa yatabayana lakum al xaytul abyadu min xaytul abyad, fa la ko yemale. Na ngeen lekk, na ngeen naan ba bam leen di leeree nag ne wëñ gu weex gi feeñ na. Fan la feeñee? Fi nuuril waxdati, ci leeru kennug Yàlla, min al xaytil aswadi, ci buum gu ñuul gi, fi layli zuhuri, ci guddi feeñ gi, min al fajri, ci fajar ji nga xam ne alladi huwa diyaul waxdati, mooy leeru kennug Yàlla. Allahu akbar. Suma atimu siyaama, na ngeen mottali na koor gi nag, ila layli, bu guddi jot. Ay lu mu ci namm kan guddi? Mu ne afnu, na ngeen jeex fillaahi, ci kennug Yàlla, bi aktamil fanaa, ci gën caa matat jeex, fil waxdati, ci kennug Yàlla. Koonoo, na ngeen nekk, ida talaa fajrul waxdati, na ngeen nekk jamono yoo xamee ne fajaru kennug Yàlla fenk na, min samaai qulubikum, ci seen asamaani xol, fi atamil fanaa i, ngeen nekk ci gën caa matu fanaa wal jame wal qabdi, ak dajale qabdu wa sukri wal jalaal, ni mu ko waxee woon ci gannaaw. Suma atimu siyaama, na ngeen matal koor gi, ila leyli zuhuri, ba yegg ci guddik feeñ nga. Kulu wasrabu, lekk leen, naan leen, minal ulumi, ci xam-xam yi, wal maarifi, ak xàmmee yi, fi bisaati, fil basti wal farqi wal sahwi wal baqaa'i wal jamaali. Man de li may wax te xaw ma man mi koy wax maa ngi koy dégg, waxuma laa yéen ñi koy waxal. Bàyyi na ngi dégg. Ah, ñoo ngi jógee ci koor bu jeex, ñu ngi ñuy woor loo koor goo xam ne day mel ni tey jii lañ ko war a tàmbali, nga nekkuñ ca woon. Kon nañu ubbi suñuy xel, déglu jàngale mu mag nii. Wa hada lii huwa sawmul muqarrabina, mooy koor ñu jege Yàlla. Fayul wusuli, boromum yegg yi, wal maarifati, ak am maarifatu billahi, wa taxqiq, te am taxaquq, wa tamkiin, te am maqaama tamkiin. Nee na lii mooy seen koor. Kon yal nañu Yàlla boole ci ñii ba ñu mën a woor koor gii. Wa fi hada sawmi, ci bii koor, li haulaai rijaali, nekkal góor ñu mag ñii, fal ashhuru, weer yi, kulluha, lépp, indahum, fa ñoom, ramadaanun, weeru koor la. Gaa yi yegg fii di woor koor yii, mbooleem weer yépp weeru koor la. Wahum, ñoom, daa iman fi sujjóot yi, ñu ngi ci sujjóot, bila rafin, te du ñu siggi mukk ci seen sujjóot bi ñu sujjóot.
Wa qaala taala, te Yàlla moo wax it ne wasjud waqtarib, sujootal jege, sujootal te jegeel. Sujoot boobu nag di sujootu jege kenn Yàlla, ku ko xas sujoot waratoo cee siggi mukk. Kon nag wooral koor gi te bul ci dogati mukkit. Wa qaala taala wasjud waqtarib, yaani lu mu namm moom Yàlla ci wax jooju, sujootal te jege, washhad bi shiddati qurbi minka, na nga janoo ak sama jege gu ëpp gu ma la jege yow jaam bi, janool ak jege gu ëpp gi ma la jege. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi, te na nga xam ne ñun Yàlla ñoo gën a jege xol bi, ñoo gën a jege xol bi fu nu nekk, wala boog ñoo la gën a jege fu nu nekk, wala ñoo gën a jege sunu jaam nekkam moom jaam bi. Jëlaat bam jege la. Buum gi téye xol, xam nga xolay nit ki, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki am na benn morso yàpp bu nekk ci moom, bu baaxee lépp nit ki baax na, bu bonee daraam baaxatul. Nee na loola mooy xol. Kon bu Yàlla waxee ne moo gën a jege jaam bi buum gi téye xolam, kon bu ñu nee buum gi rek wax nañ nit ki zaahiram ak baatinam di leen takkale ba nit ki nekk. Yàlla nee na moo gën a jege nit ki nit ki. Allah. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadirin. Yàlla nee na moo gën a jege jaam bi. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, ñoo leen ko gën a jege, ndax fi maq'adi sidqin la, tooguwaayu dëggu la, inda malikin muqtadirin, ci buur bi nga xam ne mooy borom kàttan. Wa fi lxadiisil qudsi, xadiisul qudsi, Yàlla wax na ci ne ana jaliisu man dakarani, man maa ngi toogoo képp ku may tudd. Li la Yàlla wax. Te tudd am na tudd ak làmmeñ, am na tudd ak xol, am na tudd ak ruuxu, am na tudd ak it lu gën a xóot ruuxu, te mooy turub nit ki. Yàlla nag nee na ku ma tudd man maa la gën a jege, wala boog man maa ngi toogoo képp ku may tudd. Te loo ko tuddee te tuddi ñi rek, Yàllaa ngi toogoog yow ci noonu. Wa qawluhu, ba tey Yàlla waxin ne ana inda al munkasirati qulubuhum, maa ngi toog ak ñi nga xam ne seen xol yi dafa damm. Xol yi damm yi, xol yi toj yi mooy yan xol? Mooy ñi nga xam ne seen xol nekkatu fa. Yàlla nee na ña seen xol nekkatul maa ngi toog ak ñoom. Indal munkasirati qulubuhum li ajli, ñi nga xam ne dem nañ ba seen xol damm na, seen xol nekkatu fa ngir man, maa nga nekk ak ñoom, maa nga nekk ak ñoom. Bu Yàlla nekkee ku mel noonu kay, kooku nekkatu fa, Yàllaa fa nekk. Bu waxee ku wax, bu déggee ku dégg. Xadis bu njëkk ba ñu waxoon dafa takkoog mboolem yi ñu jàngagum. Wa qawluhu taala, Yàlla ba tey itam lii dafay méngoog wax ji mu wax ne wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna aljahri min alqawli bil xudwi wal asal. Tuddal sa borom ci sa bopp, tuddal sa borom ci sa bopp, ànd ak toroxlu ci tuddin bu nëbb nag ci sa biir, ci lu dul nga koy wax mu bér ca kaw ba ñëpp di la dégg. Te loolu na nga ci sax di ko def, nee na suba yi ak ngoon yi. Lii la Yàlla santaane. Tuddal sa borom ci sa bopp, lan mooy loolu? Yàllaa ngeeg turam bi ci nekkam bi. Nga tudd Yàlla ci sa bopp, xanaa kon tur Yàlla wi nga def ci sa biir, wala boog dangaa jëmmoo fa tur Yàlla wi di woowee Yàlla ci sa bopp? Lan la ci? Laaj la bu sew. Teewoon naa benn waxtaan bu ñu naan conférence, ñu ne man maa jiite conférence bi, ñu naan présider ko. Waxtaan wa jeex, te ka ko doon wax ku rafet xam-xam la ci tur Yàlla yi, asmaullahi alhusna la doon waxtaan.
Xam na ko ci xamin boo xam ne dafa teg sax tableau di wax di bind lu mu wax ci tur Yàlla yi bind, leeral ko naññi. Ca mujj ak waxtaan wa nag laaye na biir képp ku ci am soxla boo jëriñoo tur Yàlla sàngam ci soxla bi Yàlla dina ko faj. Bay laaye biir jigéen ñe ne ku ci am sa jëkkër ju lay xaw di daw léeg-léeg boo bëggee mu wuy si la toog ak yow jëfandikoo tur sàngam. Góor ñi yéen it noonu ku ko ci soxla ci jabaram tur sàngam, aajo sàngam boo ko amee boo jëfandikoo tur bi aajo ba Yàlla dina la ko indi jàpp na la la. Waxtaan wa neex lool, ñu wax ba pare ñu ne ma yow mi doon clôturer jotaay bi nag am nga kàddu gu mujj gi. Ma ne rafetlu naa lépp lu waa ji wax, xam-xam bu rëy la waxe, kon doyloo naa rek loolu. Ñëpp wax nañ maa des te lii laa wax man itam. Ñu ne nag yow mi jiite jotaay bi doo yemale foofu sa kàddu, foog nga wax. Ma ne lu may wax? Ñu ne foog nga wax. Ma ne xanaa ma laajantu boobu. Laajantu bi mooy wax na ci tur Yàlla yi. Mu jëkk waxam nee na tur Yàlla yi jaam bu soxlaa moromu jaamam mën na woowee jaam booba ci tur Yàlla. Soxla woo na benn aajo mën na woo aajo booba ci tur Yàlla. Li ma bëgg a xam mooy Yàlla mooy Yàlla, Yàllaa moom turam, jaam bi turam la am, aajo bi turam la am. Naka la ñu mën a jëlee tur Yàlla di ci woo jaam ba jaam wuyu si ñu, di ci woo aajo ba aajo wuyu si ñu? Lan mooy takkale gi am ci diggante Yàlla ak jaam bi ba tur Yàlla jaam bi mën ko moom wala mën ko moomale aajo bi? Lii de laa laaj. Damaa mujj am kersa nag ci li tax ma laaj ko, ndax waaja ko am xam-xam la, doomu kilifa la bu mag ci kilifa yi sëriñu réew mi. Taxaw na ba mu yàgg mu jël kere bi jubal tableau ba, dem ba mu yàgg mu wëññeekuwaat ñëw taxaw fi mu taxaw. Ba mu yàgg mu ne daal dëgg-dëgg xaw ma ko. Ah, conférence bu ñu jeexalee xaw ma ko nag ak nam rafetalee woon li jiitu, kersa jàpp ma lool. Te mel ni nag la ma waxoon lépp dafa yàqu. Ñi teew nee ma nag kon yow mi ko laaj daal fexeel ba firil ñu ko. Ma ne déet xaw ma ko, bëggoon a xam moo tax ma koy laaj. Ñu ne li tax nga laaj ko xam nañ la, tontu ñu. Ma ne leen waxtu wi ngeen waxoon muy min wi bu jotee dañ koy taxawal, jot na, nañ ko fi yemale. Ñu ne déedéet ba une heure tey. Daw naa anam bu nekk ñu ne ma foog nga wax. Maag ñoom nag ba une heure jot may wëlbati wax rek, wëlbati wax rek ba une heure jot. Xaw ma wax naa, xaw ma waxuma, xaw ma dégg nañ, xaw ma dégguñ. Yal nañu Yàlla may dégg. Waaye nag lii sunu sëriñ bi Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu bi ñu jàngal nee na Yàlla nee na na nga tudd sa borom ci sa bopp ànd ak toroxlu te nëbb baat bi bul ko feeñal, te nañ ci sax nag suba bu nekk ngoon gu nekk. Wa hada dikru alxafiyu alxaali an alxarfi wa sawti wal qurbu alxaqiqiyu. Nee na jii tudd gu nëbbu te amul benn xaraf buñ ci mën a wax ne xaraf sàngam la, te amul benn baat buñ mën a déggit ne baat bi ñu ngi koy tudd naan lii la ñuy tudd. Nee na boobu tudd mooy tudd borom jege yi, te mooy dëgg-dëgg tudd bu Yàlla gërëm nag ñu tudd ko. Wa hadihi taifa jaalana allahu minhum, gii kuréel di tuddee Yàlla nii di wooree nii, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Lii la Cheikh Hassan Deme ñaan, amin. Maa yafaluhu al abraaru fa yuktabu lahum alxasanaatu in faalahu almuqarrabuuna fa sayiatun fi haqqihim. Li nga xam ne moom la ñu baax ñiy def ñu bindal leen ko ne lu baax la, ñu jege Yàlla buñ ko defee lu bon la fa ñoom. Kon lu baax li ñu baax ñiy wax ne lu baax la, buñ ko defee ñu bindal leen ci tiyaabu ju bari, ñu jege Yàlla ci ñoom loola lu bon la fa ñoom. Lu firi jooju wax mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabina, lu baaxu ñu jege Yàlla ñi, lu baaxu ñu baax ñi mooy lu bonu ñu jege Yàlla ñi. Yonente ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon da ngeen di gis ne nit ñi nit ñi rek lañu, waaye maqaama yi du benn. Li tax Mamadul Busiri di wéy ne Muhammadun basharun laa kal bashar bal huwa kal yaquti bayna xajar.
Muhammad ci nit ñi, Muhammad nit la rek ni ñëpp, waaye mu ngi mel ni wurus yàqoot ci ay doj. Doj yeeg wurus yàqoot yëpp doj la rek, waaye ku nekk xam na ne wurus woowu du doj yi de. Kon nag nit ñi waaye duñ benn. Wa xaqiqatu sawmi huwa tarku ma siwa Allahi taala. Dëggi dëggi koor mooy bàyyi lépp lu dul Yàlla. Tarku shuhudin la tarku wujudin. Bàyyi gu dul bàyyi lépp lu dul Yàlla nag mooy bàyyi janoo la ñu wax, bàyyi janoo lépp lu dul Yàlla, waaye duul bàyyi nekkuk li nekk. Fa xam déggal wax ci nag yow. Koor, dëggi dëggi koor mooy bàyyi nee na lépp lu dul Yàlla. Bàyyi googu nag nee na du bàyyi janoo, bàyyi janoo la, waaye du bàyyi nekkuk li nekk, ndax li nekk nekk na, kenn nekku fi, Yàlla rek a fi nekk, te yi nekk fi nekk. Kon liñ bëgg nga xam mooy bul janoo ci lu nekk ku dul Yàlla, waaye bul bàyyi nag nekkuk li nekk, ndax li nekk nekk ak nekk gi la. Fa xam déggal. Wa min huna, ci fii nag taarifu ngay xamee ne anna sawma huwa alfanaau fillaahi. Boo xamee lii ci ngay xam ne koor mooy jeex ci kenu Yàlla. Te Yàlla wax na ne, wala yonente sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, wala tasubu dahra fa inna dahra huwa allahu. Bu leen di ŋàññi jamono, ndax jamono mooy Yàlla. Ca Xasan dama ñuy takkale ay aaya ak ay hadis rek, dégg leen nag. Yonent nee na bu leen di ŋàññi jamono, ndax jamono mooy Yàlla. Te gis ngeen nit ñee ko baaxoo lépp lu ñaaw rek ñu ne jamono ko mel de, di ŋàññi jamono rek. Yonent nag nee na bu leen ŋàññi jamono, ndax jamono mooy Yàlla. Li ngeen di déggee ci jooju wax, kon fu ñuy jëmale ci ŋàññi? Alfanaaul awalu huwa fanaaul asyaai. Jeex bu njëkk gi njëkk a wax mooy jeexu mbir yi. Bi qawlihi taala, ci waxu Yàlla ji mu ne kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalaali wal ikram. Jeexu mbir yi ni ko Yàlla waxee ne lépp lu nekk ci kaw suuf rek dafay jeex, kennuk Yàlla nii borom bi, nii sa borom yow yonent bi, dal di des nag moom mi nga xam ne mooy borom ak kowe ak borom ak màgg, borom teraanga. Wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqan. Ba tey it alquran wax na ne yow yonent waxal ne dëgg ñëw na, neen dem na, te demuk neen day gën di dem rek nag ci feeñu dëgg. Fa zahaba al aqlu walam yabqa ila shaahidu. Foofa nag ci yii dégg la xel di demee, te dara dootul des lu dul ki janoo wal mashhuudu ak ki janoo. Sumal fanaau, fanaau nag doog a mën a ñëw, doog a mën a nekk fi nafsi ci nekku waa ji. Fa qaaba shaahidu, boobaa it nag janoo dafay dal di dem, wa shuhuudu ak luñ janool li. Fa kaana shaahidu, ki janool dal di nekk mashhuudan di kuñ janool ki, wal mashhuudu kuñ janool ki moom it nekk shaahidan di ku janoo ki. Yi wax mënul jógee mukk ci lu dul làmmiñu pay bi, waaye kenn mënu ko dégg lu dul ñooy pay bi. Alhamdulillah. Wa qaala baadu al aarifina, lenn ci aarifuuna billahi wax na ne laqad kuntu dahran qabla an yukshafa alghita axaaluka bi anni dakirun laka shakiru falama adaa leylu asbaxtu shahidan bi annaka madkurun wa dikrun wa zakiru. Kenn ci aarifuuna billahi wax na wax jooju, wax ju am maanaa lool. Laqad kuntu dahran qabla an yukshafa alghita axaaluka bi anni zakirun laka shakiru falama adaa alleylu asbaxtu shahidan bi annaka mazkurun wa dikrun wa zakiru. Mu ne nekkoon naa jamono ñekk ñu wuri muuraayu sama réere Yàlla, ma di la kook yow Yàlla ne man kat dama lay tudd rek, man kat dama lay sant rek. Waaye ba guddi leeree laa mujj janoo Nekk ndeke yow yaay ku ñu tudd ki, yaay kii tudd, yaay bi ñuy tudd li. Kooka ba mu yeggee nee na lii la wax. Yal nañu Yàlla may janoog Yàlla ci janoog yi. Wa hada huwa sawmu al-aarifina alwasilina wal awliyaai salihina wa siddiqina min al-aarifina alwaafina aw waaqifina maa Allahi fi bisaati maqaadi sidqin inda malikin muqtadirin. Nee na lii mooy kooru aarifuna billahi yi nga xam ne yegg nañu, wëli Yàlla yi nga xam ne yuy yiw lañu, siddiqina yi nga xam ne ñu ngi bokk ci aarifina yi, ñi nga xam ne ñoo taxaw ànd ak Yàlla ci tàlleeku nekkam gi moom Yàlla, nga xam ne mu ngi ko nekk ci maqaadi sidqin inda malikin muqtadirin, ci tooguwaayu dëggu ci buur bi nga xam ne mooy boroomu kàttan. Alladina gaa yi nga xam ne yatadagdakuuna fi bisaati rahmaani yi bi ajsaamin muxtariqatin wa qulubin munxariqatin, ci góor yooyu nga xam ne ñu ngi rëj rëjlu ci tàlleeku yërmande Yàlla ji, ànd ak seen jëmm yoo xam ne jëmm yaa ngi xotteeku ndax tàngooru leer leeru pay bi, ak xol yoo xam ne xol yaa ngay jëmm yiy lakk ak xol yi xotteeku. Bi ay leeru jege kenn Yàlla mu ngi leen di dimbale ñu man di jógee ci jamono bii ci melokaan bi dellu ca melokaan bee, jógee ci maqaama bii dem ca maqaama bee. Wal axwaali fi jamci wal farqi wa fi lqabdi wal basti wa fi lfanaai wal baqaai wa fi sukri wa fahmi bayna al jalaali wal jamaal. Ci diggante yi rek la ñuy nekk, muy ay nit ñoo xam ne da nga leen gis foog ne ndax ñoo ngi nekk ak nit ñi fi nit ñi nekk, fekk ñu nga feneen ci leneen, di wëlbate ko rek ci diggante maqaama yi. Wa sukkuruhum fi saxwin, boo leen fekkee ci mandi, seen mandi tegaan ca wuri. Wa saxwuhum fi sukrin, seen wuri ga it mu ngi ca mandi. Mudabdabiina bayna al jamci wal farqi, ñu nga ci diggante wëlbateku nag ci boole ak xaajale. Wa bayna shariati wal xaqiqati, yaa ngi leen di fekk ñu nekk nitu sharia kese, waaye wal xaqiqa nekk ci xaqiqa kese. Lal xaqiqata taxlubu shariatahum, doo leen fekk mukk seen xaqiqa not seen sharia, wala shariata taxlubu xaqiqatahum, doo fekk it seen i sharia not seen xaqiqa. Laa ila haulaai wala ila haulaai, duñ nekk bokkuñ ci ñi bokkuñ ci ñee, ñu ci diggante bi rek. Waaye wasamiu xitaabal xaqi, dañuy dégg waxu Yàlla. Wa aqimul wazna bil qisti, Yàlla di leen waxe ne leen mandu leen ci peese yi, wala tuxsirul mizaana, bu leen di wàññi, bu leen di yàq baskil yi. Mandu leen ci peese yi, bu leen yàq baskil yi. Lu nekk rek janoo leen ak moom, jox ko ak xam. Moo tax ñu nga ci diggante lii ak lee, doo leen fekk ci lii ñu sax ci, doo leen fekk ci lee ñu sax ci, ñu ci diggante bi rek, lu nekk ñu jox ko ak xam. Ba boo xamulee sax da ngay foog ne ndax ñii dañoo ñàkk fulla, ndax saxuñ ci lenn, fekk mooy mat ga nag. Kon nag soomoo li ru'yatihi, woor leen ci gis ga ngeen gis weer wi, wa aftiru li ru'yatihi, na ngeen di dog it tam ca bu ngeen gisee weer wa. Loolu mooy borom ak mat, ku mat ki mooy wooree nii, mooy mel nii. Lii kat sawma saa'irina ilallahi mooy koor ñi dox jëm ci Yàlla, lii mooy seen koor. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, yal na Yàlla julli ci sunu sang Muhammad, wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Lii Cheikh Hassan Deme mu ngi ko wax ci subaak bésub dimanche di 20 fan ci weeru koor atum 1392 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi ko waxee ci Medina Baye Niass ca Kaolack. Kon 18 fan ci weeru koor wi la Baye waxoon wax ji, ca 20eeli fan ba bisub dimanche Cheikh Hassan Deme firi lii. Wax jaa ngi ñuy firiwaat nañ ko gannaaw buñ jógee ci weeru koor, waaye dem koor du jeex, nañ wumaat tey kon koor bu bees ci anam gii. Nañ sujjóot, sujjóot bi amatul siggi itam ci sujjóot ba. Nañ dégg njàngale mi, ndax bàyyee waxoon wax ji ku mu doon waxal ay taalibeem, ñun ay taalibeem lañu, kon ñun lañ doon waxal. Cheikh Hassan Deme moo doon firi, Cheikh Hassan Deme doon leeral, mooy sunu sëriñ, kon ñun la doon leeral. Nañ jàpp ne Wax jaag firima yépp tey tey la. Ka doon wax ay wax, ki doon dégg ay dégg, na mbir mi di tey. Nañu koor, nañu woor koor gu mel nii, nañu sujjóot sujjóot bu mel nii, nañu janoog lekk gi ci janoo yi yii ñu wax. Lii kat mooy xam-xam, lii mooy dund. Ki nekk ci lii mooy borom ak mat, te mat la ñëpp di yóotu. Ci lépp lu ñuy yëngatu rek mat lañ cay yóotu. Mata ngi nag, te ku mat ci péyub Yàlla bi rek yaay ki mat ci mboolem feeñu waaye nit ñi ak fu ñu mën a nekk. Mata ngi, njàngalee ngi rëy na, maanaa yi xóot na, fecc leen ko, Yàlla ñu ci Yàlla may ak dégg. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح.